Gars yi, waa ji moom dafa xam ne ko nit ñi ñëpp xam nañ ne affaire bi affaire de complot la, te ko Sénégalais yaa ngi reyante. Waa ji nekk APR moom léegi day seetal boppam, léegi moom seetal boppam la nekk moom. Déglu leen vidéo.
Da nga am preuve ne derrière le viol bi nga xam ne moom la Adji Sarr tuumal Ousmane Sonko, beneen complot moo nekk ci ginnaaw.
Ñun APR, ñun ñoo nekk ci gannaaw dossier bi. Su Macky neexoon, su ko neexoon, dossier bi du sore, parce que di début bi yëgu ko, mais après yëg na ko. Bi mu ko yëgee, xamul woon ni fi la egsi. Boo ko xamoon dina ko arrêté. Mais actuellement nii dossier bi, ñun APR ñoo nekk ci gannaaw, ñun APR ñoo nekk ci gannaaw dossier bi. Te dama ci xam lu leer nañ, te li may wax gëm naa ko, ñeme naa ko, te mën naa ko justifier. Il faut ñu arrêté lii, nañu arrêté lii. Lii ça ne marche pas dans ce pays, baaxul, baaxul, nañ ko relaxé. Dossier bi dafa vide, dafa vide, vide, vide plus vide égal vide. Dara newul ci dossier bi. Dama lay wax lu wóor, xam naa li may wax baax, parce que Sénégalais la comme ñëpp. Nee naa la réew mi ñu ma ëpp.
Léegi leer na, nee na moom ñoom ñoo nekk ci ginnaaw affaire yépp, waa APR moo nekk ci ginnaaw affaire yi. Te nee na Macky Sall yëgu ci woon dara. Ak a mën a fen Macky Sall. Macky Sall dara dina xew ci réew mi te yëgu ko. Macky Sall tey bu ñu fi reyoon ak benn teeñ sax, bu ñu ko reyoon teeñ teeñ sax ñu rey ko, moom dina ci yëg dara. Waxatuma laa sax doomu aadama ak problème yi ni mu demee. Problème mu Sonko lu tellu député, xanaa Sonko benn nit la boo xamante ni représenté wul dara ci réew mi. En tant que député mu am problème bi nga naan Sonko ki Ablaye ki nu mu tuddee sax, Macky Sall yëgu si woon dara. Loolu mooy lan? Reviens sur terre. Da ngeen xam ne instant yi nii Sénégalais yi on en a marre. Xeex yaa ngi am, nit ñaa ngi reyante. Macky amul lu muy def mu basé wu ci suñu armée nationale, téye leen di leen buux ci société bi, ñiy rey ay civil. Loolu yëpp ci moom la. Pendant ce temps ñoom seen doom yi, doomu Idrissa Seck ak doomu Macky Sall, ñoo ngi New York, États-Unis, di fêter seeni anniversaire. Sénégalais yaa ngi reyante. Est-ce que ça c'est normal? Est-ce que ça c'est normal? Sénégalais di reyante fii, ñii di ñàkk seeni bakkan, ñoom rawale nañ seeni doom ba pare, ñoom ñoo ngi États-Unis, ñoo ngi fêter seeni anniversaire ci jàmm, di lekk alalu nit ñi. Te xaalis bu ñuy lekk noonu xaalisu sénégalais la, ci suñu poche la jóge. Doomeeraam yi nekk États-Unis ñoom di fêter seeni anniversaire. Yee lii mooy baadola bi mooy sonn, après ñoom ñuy dund quoi. Ñun suñuy maam ak suñuy yaay, suñuy famille ñooy reyante di fay li ñuy fay ba pare, ñoom ñu jël xaalis boobu di ko noosee. En plus sans autant que ñu delloo ñu cër wala respecté ñu, parce que Macky Sall respecté population bi, respecté wul sénégalais yi, respecté wul kilifa diine yi. Parce que moom bi mu tàngee jóge na Sénégal, mu ngi France, jël ay doomam ak doomu Idrissa Seck, jël leen yóbbu leen États-Unis, New York, ñoo ngi foofu noonu di yaataa yóbbe, alors que pendant ce temps là sénégalais yi ñoo ngi reyante Sénégal ngir seen liberté. Gis nga problème bi, ku fi ne problème bi di suma problème, yaa ngi nag sa bopp. Problème mu ñëpp la, problème sénégalais ñëpp la. Donc ñun ñëpp ñoo war a xeex. Ku amul opportunité pour génn dem, ñoo xamante ne dañoo sori fi nga nekk, nga defee ko fa ak ni nga ko mënee nga defee ko noonu. Mais tey lañ rek la ñuy laaj lundi tey bii comme Macky Sall mu génn mu wax ak population bi te na démissionné wu. Instant yi loolu la nit ñi soxla, loolu la population bi soxla, loolu la ñëpp soxla, jàmm dellu si réew mi. Mu na démissionné wu rek, mu abal ñu réew mi, bu mu taal réew mi, bu mu def dara si réew mi, nañu may jàmm rek ñun. Mu démissionné wu benn yoon et que la paix règne. Loolu lañ bëgg ñun, bëgg ñu leneen lu dul loolu. Waaw, loolu rek lañ soxla. Kilifa diine démb wax nañu, woo nañ ko première fois, mais dégluwu leen. Macky Sall, Macky du déglu, dafa dëgër bopp, doomaraam la, du déglu kenn. Li mu bëgg def da koy def sans regret. Donc nañu abal ñun, loolu la ñuy laaj. Merci.